Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wax ji Muxtaar Wuld Xaamidu,
Booy woote, wooteel appel vocal, appel vidéo mooy lan?
taalibeeb Cheikh Ibrahima radiallahu taala anhu bu dëkkoon Mauritanie, bëri na lu mu wax ci Baay balaa muy nekk taalibeem. Waaye tukki mii la ñuy wax tazkiratu man kaanu. Tazkiratu man kaanu nag Baay bind na ko moom nim doxalee tukki mi, moom Baay bind na ko ci tënk boobu sax am naa ko, waaye Muxtaar moom nim ko indee yaatal ko, Baay yaataleewut ko noonu. Waaye nag Muxtaar moom dafa xaw ci tukki ma, mu weel ñu ko indil ñu lépp. Tazkiratu man kaanu nag ci biir wax ji ci ngay xam Cheikh Ibrahima kañ la départoon fi siyaaxati fi tairati ila kënu. Waaw, tazkiratu man kaanu fi siyaaxati fi tairati ila kënu. Tukki mii la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu départoon ànd ak maam Cheikh Omar Faye, Baay kese ànd ak Mawlaaya Cheikh Omar. Dégg nga ko boobu nga dégg ma doon wax ne bi mu wàccee Lagos la wàcc, duggee oto Lagos jëm kënu. Mu ne ci biir oto bi mu mel ni ku nelaw dab, mu ne mu gént mu mel ni ku gis yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu ne ko sa yakunu laka fi hadha al baladi sha'nun azimun, yow day réew mi danga fi am mbir mu rëy dana la feeñu. Tukki mi nag Muxtaar bi ñu koy waxal dafa ne xamdan li mualli aw li mu naam li mualli abdihi mu'tihi hudan bihi ala alhawa yumtihi. Dafa ne xamdan mboolem xaaji cant yi, man may wax ne mboolem façon yi cant yi, ndax ak sant moom boo ko bëggee tënk ci ñeent ñooñ shariatu ñoom ñoo toll foofu ci xalaat, waaye boo rombee foofu da nga xam ne sant bëri na façon, macha allah. Moo tax ma ne mboolem façon yi sant yi, li mualli aw mualla ñeexal na aji kawel ji abdahu jaamam bi. Jaamam bi nag da nga xam si léegi kan la. Mu'tihi aji jox ko hudan njub bihi ci moom, yumtihi aji nooyalal ko alal hawa ci jaww ji. Bàyyi Yàlla ko xalal jaww ji, moo ko ruujal ba dégg du ko fa jam, ba nu ko neex la cay tukkee. Mu ne summa salaatu topp julli wasalaamu ak sëlmal arraaqi gada aji kawe minhu ci moom ala raaqi Yàlla nekk ca aji héeg ja alal buraaqi ca kaw buraaq, te kooku mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, wa alihi ak waa kër yonantu alxurri ñay way weex tàllu xaskan, ay sang lañu, xurru mooy xaskan, alladina ña nga xam ne kaanu nekkoon nañ xadistakaanu di nekk rek lillahi, dégg nga ko rab xadistakaanu di nekk lillahi ngir Yàlla mi nga xam ne rabbuhum mooy seen borom. Ñooñu moom Yàlla rek lañ fi nekkaloon. Dégg nga Muxtaar mu ne wa baadu gannaaw bu ma sante Yàlla julli ci yonantu bi, fas safaru tukki moom qitaatun dogit la, qitaatu azabin dogitu mbugal la. Tukki moom Muxtaar mu ne dogitu mbugal la, te ku ko weddi laajal gaañi liñ daj. Mu ne waaye wa maa zalika ànd ak dogitu mbugal yooyu yëpp fii nekk na ci tukki ayyaamu izaabin, du azabin de, ayyaamu izaabin fan yu neex, fan yoo xam ne da ngay toog di enjoy yëg ne sa tukki mi mi ngi neex. Waxu nag tukkim ki nga xam ne bu xamut xaalis rek tukki mi du neex, waaye am na koo xam ne bu tukkee rek comme ku mel ni Cheikh Ibrahim bu gisee ne tariqa tijaan mi ngi tàllalu diine islam, macha allah, ñi ngi jaamu Yàlla, bàyyi dafay bég. Moo tax mu ne wa maa zalika fihi ayyaamu izaabin, nekk na fa it ci tukki ak lu muy nekk nekk dogati mbugal fan yu neex. Mu ne fa huwa moom is xalaa bi mu wéetee, maanaam bi mu paree ministixaara ci tànn tulu Yàlla, tànn loo Yàlla ci tukki mi, dégg nga ko, yaqibuha dana ko mu jël alwaaridu Aji root ji bil ishaara ci ay junj. Gannaaw boo xam ne Yàlla moom moo digle ne lu waaye war a dugg war na ko istixaara, xool naka la. Gannaaw bu mu ko defee moom mujj lu ci des daf koy bàyyee borom bi subhaanahu wa taala, nu mu defaree rek dégg nga ko noonu la. Mu ne sawtu azabin wa ida mal waaridu saaxibuhu fa huwa izbun baarin. Mu ne sawtu azabin, yari mbugal, yari mbugal te mooy li ngay daj ci tukki mi. Wa ida mal waaridu, bu fekkee ne waarid yu mu mujj ñëw nag saaxibuhu ci borom, fa huwa bu boobaa yari mbugal yooyu dafay nekk izbun, dégg nga ko, lu neex, baaridun boo xam ne bu sedd lay doon. Maanaam coono bi nga daj ci tukki mi, bu fekkee dem nga tukki mi mel ni tukkim Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass, da ngay mujj mboolem loo fa dajoon ci coono da nga koy fàtte. Yaa ngi dégg? Mu ne tukki mu mel noonu nag ka safari cheikhi, comme tukkim sëriñ bi. Sëriñ bi mooy kan? Aleykum salaam. Abi Isxaaqa, Abi Isxaaqa cheikhul islam, man ki nga xam ne faaqa kawe na fi subulil ula ci yoonu kawe, man faaqa képp ku kawe. Mu ne baay mooy ko xam ne yoonu kawe rek képp ku ci kawe moom moo la kawe. Yaa ngi dégg? Mu ne kaana nekkoon na ibtidaau zalika sayril ujbi, tàmbaleeg dox bu yéeme boobu, tukkim baay mu yéemu moom. Kañ la yow Muxtaar? Mu ne yehin, waaw, wala yehun sax la wax moon, yehun jumaada wantaha yehun rajabu. Ndeysaan, Muxtaar moo mën a way. Waaw, yehun jumaada wantaha yehun rajabu. Yehun mooy 15, la 15 jumaada ci jumaada, dégg nga, wanta ci jumaada thani lay doon, parce que jumaada thani ci la rajab toll, dégg nga. Mu ne yehun jumaada ci 15 jumaada thani, wantaha mu jeex yehun rajabu ci la 15 ci rajab. Maanaam tukkim baay mi bis bi baay juddu ci la jeex, mooy 15 ci rajab, mooy tukkim baay mu njëkk mi ci kënu. Nga xam ne yoon woowa wax nañ ne sax firi na fa alquran ci palais buri kënu ay fan yu néew, wax nañ ne fa jàngale na fa ay darsu xadis, dégg nga ko, jàngale na fa ay xam-xam, macha allah, def fa ay, dégg nga ko, yoo xam ne yéeme yéeme yéeme. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wax ji Muxtaar Wuld Xaamidu,
Booy woote, wooteel appel vocal, appel vidéo mooy lan?
Taalibeeb Cheikh Ibrahima radiallahu taala anhu bu dëkkoon Mauritanie, bëri na lu mu wax ci Baay balaa muy nekk taalibeem. Waaye tukki mii la ñuy wax tazkiratu man kaanu. Tazkiratu man kaanu nag Baay bind na ko moom, nim doxalee tukki mi moom Baay bind na ko ci tënk boobu sax am naa ko. Waaye Muxtaar moom ni mu ko indee yaatal ko, Baay yaataleewut ko noonu. Waaye nag Muxtaar moom dafa xaw xaw ci tukki ma, mu weel ñu ko indil ñu lépp. Tazkiratu man kaanu nag ci biir wax ji ci ngay xam Cheikh Ibrahima kañ la départoon fi siyaaxati fi tairati ila kënu. Waaw, tazkiratu man kaanu fi siyaaxati fi tairati ila kënu. Tukki mii la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu départoon, ànd ak maam Cheikh Omar Faye, baay kese, ànd ak Mawlaaya Cheikh Omar, dégg nga ko. Boobu nga dégg ma doon wax ne bi mu wàccee Lagos la wàcce, duggee oto Lagos jëm kënu. Mu ne ci biir oto bi mu mel ni ku nelaw dab, mu ne mu gént, mu mel ni ku gis yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu ne ko sa yakunu laka fi hadha al baladi sha'nun azimun, yow day réew mi da nga fi am mbir mu rëy dana la feeñu. Tukki mi nag Muxtaar bi ñu koy waxal dafa ne xamdan li mualli aw li mu naam li mualli abdihi mu'tihi hudan bihi ala alhawa yumtihi. Dafa ne xamdan mboolem xaaji cant yi, man may wax ne mboolem façon yi cant yi, ndax ak sant moom boo ko bëggee tënk ci ñeent ñooñ shariatu ñoom ñoo toll foofu ci xalaat, waaye boo rombee foofu da nga xam ne sant bëri na façon, macha allah. Moo tax ma ne mboolem façon yi sant yi, li mu alli aw mu alla ñeexal na aji kawel ji abdahu jaamam bi, Jaamam bi nag da nga xam si léegi kan la. Mu'tihi aji jox ko hudan njub bihi ci moom, yumtihi aji nooyalal ko alal hawa ci jaww ji. Bàyyi Yàlla ko xalal jaww ji, moo ko ruujal ba dégg du ko fa jam, ba nu ko neex la cay tukkee. Mu ne summa salaatu topp julli wasalaamu ak sëlmal arraaqi gada aji kawe minhu ci moom ala raaqi Yàlla nekk ca aji héeg ja alal buraaqi ca kaw buraaq, te kooku mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, wa alihi ak waa kër yonantu alxurri ñay way weex tàllu xaskan, ay sang lañu, xurru mooy xaskan, alladina ña nga xam ne kaanu nekkoon nañ xadista kaanu di nekk rek lillahi, dégg nga ko, rab xadista kaanu di nekk lillahi ngir Yàlla mi nga xam ne rabbuhum mooy seen borom. Ñooñu moom Yàlla rek lañ fi nekkaloon. Dégg nga Muxtaar mu ne wa baadu gannaaw bu ma sante Yàlla julli ci yonantu bi, fa safaru tukki moom qitaatun dogit la, qitaatu azabin dogitu mbugal la. Tukki moom Muxtaar mu ne dogitu mbugal la, te ku ko weddi laajal gaañi liñ daj. Mu ne waaye wa maa zalika ànd ak dogitu mbugal yooyu yëpp fii nekk na ci tukki ayyaamu izaabin, du azabin de, ayyaamu izaabin fan yu neex, fan yoo xam ne da ngay toog di enjoy yëg ne sa tukki mi mi ngi neex. Waxu nag tukkim ki nga xam ne bu xamut xaalis rek tukki mi du neex, waaye am na koo xam ne bu tukkee rek comme ku mel ni Cheikh Ibrahim, bu gisee ne tariqa tijaan mi ngi tàllalu diine islam, macha allah, ñi ngi jaamu Yàlla, bàyyi dafay bég. Moo tax mu ne wa maa zalika fihi ayyaamu izaabin, nekk na fa it ci tukki ak lu muy nekk nekk dogati mbugal fan yu neex. Mu ne fa huwa moom is xalaa bi mu wéetee, maanaam bi mu paree ministixaara ci tànn tulu Yàlla, tànn loo Yàlla ci tukki mi, dégg nga ko, yaqibuha dana ko mu jël alwaaridu aji rot ji bil ishaara ci ay junji. Gannaaw boo xam ne Yàlla moom moo digle ne lu waaye war a dugg war na ko istixaara xool naka la, gannaaw bu mu ko defee moom mujj lu ci des daf koy bàyyee borom bi subhaanahu wa taala, nu mu defaree rek dégg nga ko noonu la. Mu ne sawtu azabin wa ida mal waaridu saaxibuhu fa huwa izbun baarin. Mu ne sawtu azabin yari mbugal, yari mbugal te mooy li ngay daj ci tukki mi. Wa ida mal waaridu bu fekkee ne waarid yu mu mujj ñëw nag saaxibuhu ci borom, fa huwa bu boobaa yari mbugal yooyu dafay nekk izbun, dégg nga ko, lu neex, baaridun boo xam ne bu sedd lay doon. Maanaam coono bi nga daj ci tukki mi, bu fekkee dem nga tukki mi mel ni tukkim Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass, da ngay mujj mboolem loo fa dajoon ci coono da nga koy fàtte. Yaa ngi dégg? Mu ne tukki mu mel noonu nag ka safari cheikhi, comme tukkim sëriñ bi. Sëriñ bi mooy kan? Aleykum salaam. Abi Isxaaqa, Abi Isxaaqa cheikhul islam, man ki nga xam ne faaqa kawe na fi subulil ula ci yoonu kawe, man faaqa képp ku kawe. Mu ne baay mooy ko xam ne yoonu kawe rek képp ku ci kawe moom moo la kawe. Yaa ngi dégg? Mu ne kaana nekkoon na ibtidaau zalika sayril ujbi, tàmbaleeg dox bu yéeme boobu, tukkim baay mu yéemu moom. Kañ la yow Muxtaar? Mu ne yehin, waaw, wala yehun sax la wax moon, yehun jumaada wantaha yehun rajabu. Ndeysaan, Muxtaar moo mën a way. Waaw, yehun jumaada wantaha yehun rajabu. Yehun mooy 15, la 15 jumaada ci jumaada, dégg nga, wanta ci jumaada thani lay doon, parce que jumaada thani ci la rajab toll, dégg nga. Mu ne yehun jumaada ci 15 jumaada thani, wantaha mu jeex yehun rajabu ci la 15 ci rajab. Maanaam tukkim baay mi bis bi baay juddu ci la jeex, mooy 15 fan ci rajab, mooy tukkim baay mu njëkk mi ci kënu. Nga xam ne yoon woowa wax nañ ne sax firi na fa alquran ci palais buri kënu ay fan yu néew, wax nañ ne fa jàngale na fa ay darsu xadis, dégg nga ko, jàngale na fa ay xam-xam, macha allah, def fa ay, dégg nga ko, yoo xam ne yéeme yéeme yéeme.